Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala asrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ahli bayti rasul. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokk jullit ñi, mbokk taalib yi, mbokk réew mi, mbokk diaspora bi yëpp, man Oustaz Cheikh Sadibou Diaga maa dellu si wax di leen nuyu ci nuyub islam ne assalaamu min ilahi ilaykum. Yal na Yàlla def jàmm bay ko ci moom, jaar ci Jibril ba ci yonent Yàlla Muhammad. Yal na Yàlla wasaare ko mboolem koo xam ne tey soppe nga, ab jullit nga, ni ku baax nga. Di ñaana nag mag ñu baax ñi ci réew mi ñëpp, jiite ko sëñ Muntaxa al Basir, Yàlla defal ko jàmm ak sutura ak njabootam yëpp. Ñaanal sëñ Mbay Aboubacar Sy, njaboot Seydi Hadji Malick yëpp. Di ñaanal waa kër Seydina Limaamul Mahdi al Muntazar, Yàlla defal wilaaya ak maqaam ijaaba yëpp. Di ñaanal kër Seex na Lislaam, mboolem koo xam ne bi bokk nga ci ba kër Baay, Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Di ñaanal Seexu Suyuxu Seexu Omar Fuutiyu Taal ak ñi nga xam ne bi waa Canaba ñëpp, Yàlla defal leen jàmm. Ñaan nag waa kër Cheikh na Cheikh Chaabu, Yàlla defal leen jàmm ak wilaaya. Dellu si naa ci waxtaan wu am solo, waaye di gërëm kenn ci suma jigéen ñi ku baax, mu soxna Ummu Kalsum si, sët ci Seydi Hadji Malick bu Seydi Ahmed, nit ku baax, nit ku ma yëg, nit ku jullite. Yàlla defal ko jàmm ak mboolem ñoo xam ñi ngi ma déglu. Waxtaan wi nga xam ne bi nag defoon naa leen ko ci jamono yi passé, mbégte laa ci am, kontante laa ci am. Te borom xam-xam yi nga xam ne borom xam-xam nañu, ñi ngi may gën ci encouragé, di ma ñaanal Yàlla tabaraka wa taala. Waaye nag di gërëm ñi nga xam tey gannaaw Yàlla xale yii la, ñi samay sët, ñi sama jarbaat, ñi samay doom, muy Pikine TV nga xam ne bii tey ñoo koy jël di ko enregistré, di ko wasaare ci internet bi, ci diaspora bi, ci biir Sénégal, ba ñëpp jot ci. Lenn tax ko jóge muy li ñuy naxee nit ñi ci lislaam te leerut la ñuy leeral, ndax Sénégal dañoo tàmmee kuy waykat ak kuy gàmm ak koo xam ne bi day def lu ko neex. Waaye képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Pikine TV rek, lislaam ci wàllu taarix yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko leeral, ndax dañ ne inna taarix awsa min sirati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Siira yi neex na lool, waaye taarix mooy maamam. Loolu ci la ñuy waxtaan ba ñëpp xam ko. Ñu ngi tolloon foo xam ni nag mooy waa ji nodd ci kum bàyyi ko nodd, lu tax ñuy nodd? Sallallahu alayhi wa sallam mu doon lu ko yitteel ba nja bàyyi ko Makkatal Mukarram jëm Madina, ñu nekk al muy xijra, mooy njëlbeenu xijra, mooy gàddaay gi ba ñëw Madinatu Munawwara. Mbooloo maa ngi gën a yaatu lool. Yonent Yàlla Muhammad ca xam-xamam bu sell ba, ci tegam léppam ci lu leer, tegam léppam ci dëgg, mu ne jot na kon bu julli jotee lan moo ñu ko yëgal? Comme Yàlla ko wax nag, bu jël décision ci lenn te ñi la wër muy sa staff doo ci wax ak ñoom. Wa shaawiruhum bil amri, mooy del diisoog nit ñi mbir mu nekk. Ca la woon saabi yëpp ne leen jot na bu julli jotee lan moo ñu koy xamal? Kenn ku ci nekk ak groupe bu nekk dem toog xalaat ci, kenn ku ci nekk mu sa yittey bopp. Ci biir ñooñu nag am ku tudd ku doon Zayd ibn Sabit, naan saxaabi bu baax ku bëggoon Seydina Muhammad. Mook Zayd ibn Xaaris bokkuñu, ñu bokk tur rek. Moom ba mu demee na nangutul nekkati, nangutul naan, ndax lii yent Yàlla Muhammad wax balaa am jàmm solution dana am. Na nit ki moom balaa leen dara jariñ faw nga sonn sonn ca. Na mu tëdd ba xaaju guddi, am lu ñëw ne ko këpp këpp, ne ko ma jàngal la ay baat, baat yoo xam ne bii jombut boo demee wax ko ki la yónni muy Seydina Muhammad, jombul mu adapté bi baat. Mu ne ko yan baat? Mu jóg toog mais ciy nelaw. Mu ne ko waxal la allahu akbar, allahu akbar, allahu màgg na, allahu Yàlla, akbar màgg na.
Allahu Yàlla akbar màgg na. Ashhadu seede naa an laa amul benn buur illa allahu ku dul Yàlla. Wa ashhadu ma dellu seede anna Muhammad niki Muhammad mii ñu sant lii abduhu jaam la, abduhu ku ñu jur la, abduhu nit ku am lu ñëpp yëg-yëg la, abduhu bani aadama la comme ñun, waaye nag wa rasuluhu ku ñu yónni la, wa rasuluhu missionnaire la. Hayya a ñëw leen. Malaaka comme ñaana doo fàtte. Noonu nag loola lañ def fras dem yoonam, moom mu tiit ci fajar gi yeewu ñëw fekk ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca këram. Mu ne yaa Rasulullah, mu ne ko labbayka, mu ne ko am na lu ma dikkee biig ci nelaw, mu yeema am na baat yu ma jàngal, baat yooyu yonent bi ne ko ndax xam nga ko? Mu ne ko waaw. Fii la ko commencé tekkil net noddu. Ndeysaan bi mu ñëwee ba ci na hayya ala salaati rek, Rasulullah tay ne takbir, tudd leen Yàlla, ñëpp kontaan ne ko solution nga ko. Waaye avant lii am, ñoom ñëpp kenn ku nekk daana indi idée. Ñii ñëw ni ci moom Rasulullah ne ko waaw, te ñu jël ay kolos ay weñ di ko fëgg, nit ñi ñëw. Yonent bi ne déedéet, lépp loo xam ne bii luy jëriñ àdduna ñun ci ñun lañ koy roy, waaye duñ ko roy ci keneen. Ndax weñ yooyu ngay wax nasaraan yi ko muy chrétien yi muy kolos. Am ñu ñëw ne waaw, tey jël ay béjjén yett ko di ko mu ne déedéet, loolu yahud yee ko moom muy juif yi. Ñun jullit dañuy roy ci ñun waaye du roy ci kenn. Nodd gii nag mi ngi ñëw ci Zayd ibn Saabit. Bi mu ñëwee ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Zayd yan handicap la am, ndax baatam neexut te baatam dafa diis. Foofu nag la yonent Yàlla Muhammad ne ko nag Zayd, mu ne ko labayka, mu ne ko jàngal ko Bilaal bi maanaa répéter ko ko. Bañ ko répéter Bilaal, comme Bilaal moo gën a neex baat, gën a baatam gën a kawe. Waxtu julli jot nag, Bilaal yëg ci kaw di nodd nag, yëpp daw ñëw di jooy. Ba kon noddu fii mooy cosaanam, du Bilaal de, Bilaal dañ ko ko répéter. Kon nag kuy noddu sa baat war na kawe, kuy noddu sa baat war naa neex. Waaye nag kuy noddu tam ci yoon war nga xam li ñuy wax lu mu doon, xam nga lu ñuy tekki. Waaye nag Sénégal la, ah nañ koy def rek. Waaye nag nit nag looy def war nga ko xam. Fasalu an zikri in kuntum la taalamun. Fasalu mooy laaj leen ñi jàng, ñu xamal leen li ngeen xamul woon. Léegi nag ba ci imam bi, ba ci bilaal bi, ba ci même ñi ci jàkk yi, koo wax nodd lu muy tekki xamu ko. Cosaan mu amul solo, mais ni muy tekki war nga ko xam. Looloo war tax hymne national buñ koy bàkk amoo droit dox, waaye sakatuma bu Yàlla subhanahu wa taala. Lii nag moo amul loo xam ne fi laa waxoon ne moom laa leen war a leeral. Soo ko ñëw nag ci julli ajjuma,